Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala ashrafi almursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bokk jullit yi, noo ngi dellu si waat ci sunu 80eelu jataay ak juróom-ñett, muy jataay bii nga xam ne dañuy dimbali ko Borom bi tabaraka wa taala ngir leeral téere bii di at-tabsira wa tadkira, muy téere boo xam ne dafay jàngale xam-xamu mustalaxul xadis. Sëriñ bu ñuy wax alxaafizu Abdurahim ibn alxusayn al iraqiyu rahimahullahu taala taalif. Xam nga ne noo ngi ci buntu maarifatu alsaxaaba. Tey incha allahu taala nu war a mottali buntu boobu. Borom téere bi nee na: wa maata axiran bi gayri miryati Abu Tufayli maata aama miati. Wa maata faatu na Abu Tufayli, saxaabi yu bu màgg bu ñuy wax Abu Tufayl, aaxiran di ku mujj faatu, bi gayri miryati, ci lu dut benn werante di ca am. Kañ la faatu? Maata faatu na aama miati, atum 100 ci gàddaay. Abu Tufayl mi ngi tudd Aamir ibnu Wasilata Allaythi, mooy saxaabi yu bi mujj faatu, ku mujj gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gëm ko te faatu ca ngëm ka, mooy Abu Tufayl. Li tax ñu ne atum 100 nag, ñenn ñi eggale ko sax ba atum 110, wax nañ leneen, waaye atum 100 siiw na lool. Mooy li ma la junjaloon démb wala barki démb ci ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis toog na ba yàgg, mu wax ak saxaaba yi ne leen: ah, benn bakkan buy dund de 100 at du ñëw te fekk ko muy dund ci kaw suuf. Nga xam ne kon ña doon dund ca jamono booba 100 at ba muy jot ñépp faat nañ. Ka ca mujj faat na ca saxaaba ya mooy Abu Tufayl. Borom téere bi rahimahullahu taala indil ñu kaneen, nee na: wa qablahu saaibu bil madinati. Wa qablahu, njëkk na Abu Tufayl. Comme que Abu Tufayl moom mujj faatu, am na koo xam ne moom moo ko jiitu. Kooka mooy kan? Assaibu, sëñ bu ñuy wax Assaib ibnu Yazid, moom bil madina la faatoo. Ba mu faatoo ba ca kanam ca la Abu Tufayl mi doola faatu. Abu Tufayl moom nee nañu mi ngi faatoo al Kuufa, ñenn ñi ne Makka la faatoo, te wax jooju mooy li gën a wér kem ni mu ñëwee ci kanam insha allahu taala. Kon almadinatul munawwara nee nañu kafa mujj faatu mooy ku ñuy wax Assaib ibnu Yazid, aw Sahlun, wala ñu ne Sahlu ibnu Saadin Assaaidi, aw Jaabirun, wala sax ñu ne Jaabir ibnu Abdillah. Ñett ñi daal am nañu ne ñoo mujj faatu Madina. Aw bi Makkati, am nañu ne Jaabir de faatoo wut al Madina, waaye ma nga faatoo Makka. Kon loolu ma ta bàyyi xel la. Wa qiila laaxiru biha ibnu Umara, wa qiila laaxiru biha ibnu Umara. Wa qiila, am nañu ne alaaxiru, ka mujja faatu, biha ca Makka, nekkut Jaabir, waaye Abdullah ibnu Umar la, Abdullah ibnu Umar la. Loolu am na ñu ko wax. Moo tax boroom téere bi tegal ñu ci ne in laa Abu Tufayli fiha qubira. Nee na wax ji ñu wax ne Abdullah ibnu Umar moo mujje faatu ca Makka, loola ci sartub mooy bu fekkee ne nee nañu Abu Tufayli faatuwu fa. Loolu mooy in laa, su fekkee ne nekkut, in laa yakun Abu Tufayli, Abu Tufayli mii ñu waxoon ne la mooy saxaabi bu mujj faatu, su fekkee ne fiiha ca Makka de qubira la robeef ko, su fekkee ne nekkut ne Makka lañ ko rob, loolu la bëgg a wax. Su fekkee ne nekkut ne Makka la faatoo, kon ca dëgg-dëgg Abdullah ibnu Umar moo fa mujj faatoo. Ala kulli xaal, borom téere yi gis nga seenu sew ak ittewoo gi ñu ittewoo Saxaaba yi radiyallahu anhu ak seeni mbir. Bu dee As-Saayib ibn Yazid mais ñu waxoon nag, mi ngi faatu atum 82. Am na yeneen wax yu ca am nag. Bu dee Sahl Ibnu Saad as-Sa'idi mi ngi faatu atum 88. Am na beneen wax bu ca am. Bu dee Jaabir Ibnu Abdillah moom mi ngi faatu atum 72 nee nañu. Ala kulli xaal moom it am na yeneen wax yu ca am. Kon li boroom téere bi wax ne in laa, kañ la ñuy wax ne Jaabir mu mujj faatoo Makka? Su fekkee ne nekkut in laa yakun, su nekkut Abu Tufayl xubira di robeef ko di faatoo fiihaa ca Makka. Kon su fekkee ne nee nañu Abu Tufaylu faatoo wut Makkatal Mukarrama, kon Jaabir moo fa mujj faatoo. Wa qiila laaxiru biha Ibnu Umara, am ñu ne déedéet, alaaxiru ka mujj biha ca Makka, ka ca mujj faatoo mooy kan? Abdullahi Ibnu Umar radiyallahu anhu. Wa Anas Ibnu Malik, Sayidna Anas Ibnu Malik moom bil Basra, nee nañu mooy saxaabi bi mujj faatoo Basra, mooy saxaabi bi mujj faatoo. Kon borom téere bi rahimahullahu taala leeral nañu ne Sayidna Anas Ibnu Malik ca Basra moo fa mujj faatu. Moom mi ngi faatu atum 90 ci gàddaay gi, wala ñu ne 91 wala 92 wala 93, te loolu mooy li gën a siiw sax, 93. Wabnu Abi Awfa, sëñ bu ñuy wax Abdullah ibn Abi Awfa, saxaabi bu màgg la, moom itam qadaa faatu na de bil Kuufati. Nee na mooy saxaabi bi mujj faatoo Kuufa atum 88 wala atum 86. Wa Shaami mooy ka mujj faatu Shaam. Foofu mooy dañuy nattale wa axiruhum fi Shaami, ka mujj faatu Shaam ci saxaaba yi, benn mu nekk sëñ bu ñuy wax Ubaydullahi Ibnu Busr, moom la ñuy wax Ubaydullahi Almazini, aw wala sax ñu ne déedéet, zu Baahila la, ka askanu ca Baahila. Baahila ak giir la ci giiri arab yi. Ka fa askanu nag kooka ab saxaabi bu màgg la bu ñuy wax Suday Ibnu Ajlaan, gën a siiwe Abu Umamata al-Bahili. Nee na kon xulfun wuute am na ci kan moo mujj faatoo Shaam ci saxaaba yi. Ñii ne Ubaydullahi Ibnu Busr, ñii ne déedéet Abu Umama, waaye la gën a wér mooy wax bu njëkk ba, mi ngi noonu. Wa qiila, am nañu ne de boo demee ba Dimashq, Dimashq ma nga ca Shaam, waaye boo demee ca gox booba di Dimashq, ka fa mujj faatoo mooy Waasilatu ibnul Asqa. Ñenn ñi ne déedéet al Quds la faatoo, ñenn ñi ne Xims la faatoo. Ala kulli xaal mi ngi faatu nee nañu atum 83 wala 85 wala 86. Mi ngi noonu, Waasilatu ibnul Asqa. Wa anna fi Ximsa bna Busrin qubida. Ubaydullah ibn Busr moomu ñu waxoon léegi, nee na mi ngi faatoo Xims. Xims ma nga ca Syria. Wa anna fi Ximsa, naka ca dëkkub Xims, Ibnu Busrin miñ jotoon a jàng léegi, Ubaydullahi qubida, foofa la faatoo, fa lañ ko ngëbe, fa la saa borom jëlee ak ruuxam. Aha. Borom téere bi rahimahullahu taala tegal ñu ci ne wa anna bil jaziratil ursu qada. Nee na sëñ bu ñuy wax al ursu Ibnu Umayra wala Ibnu Amira, Ibnu Amira sax la ñuy wax, al ursu Ibnu Amira, moom nee nañu ca jazira la faatoo. Al jazira nag mooy jazira ba nekkoon diggante Dajla wala Dijla ak al Furaat, ñaari dex lañu woon. Kon daal ca Irak ka fa mujj a faatoo mooy saxaabi yu bu ñuy wax al urs Ibnu Amira. Aha, qada, fa la noppaloo, fa la faatoo. Wa bi Filistin, kan moo mujj a faatoo Filistin ci saxaaba yi? Filistin nag ca suufu Shaam la nekk, waaye ma nga ca ginnaaw Ordon ba tey. Abu Ubay, Abu Ubay mi ngi tudd Abdullah Ibnu Ummi Haram, moom moo mujj a faatoo Filistin nee na.
Ñu dem ca Égypte, Misra, ban saxaabi moo fa mujj faatu? Nee na wa Misra fa ibnul Xaaris, Abdullah ibnul Xaaris Ibnu Juzay moom moo mujj faatoo fële ca Égypte. Mu ta bàyyi xel. Ñu ñëw ca dëkk ba ñuy wax Barqa, nee nañu ma nga ca réewi soow yi, yaakaar naa bu ma juumut Libi la gën a jegeel wala fa la nekk. Loolu lay wax naa la wa qablahu, njëkk na faatu Abdullah ibnul Xaaris sëñ bu ñuy wax Ruwayfi Ibnu Thabit. Yaakaar naa Ruwayfi moom boo jàngee kitaabu tawxid bu Muhammad Ibnu Abdul Wahab da nga ko ca gis. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam xool na ko ba yàgg mu ne ko yaa Ruwayfi, laalla alxayaata sa tatulu bik. Allahu akbar. Yow Ruwayfi, xëy na nga gudd fan de, xëy na nga gudd fan googee nag gudd na fan lool, macha Allah, tabarakallah. Fa axbiri naasa, na nga xibaar nit ñi ne leen nangam ak nangam. Boo demee ca kitaabu tawxid da nga gis lan la ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon bu dajeeg doomu aadama yi te gudd fan na leen ko xibaar. Kon Ruwayfi Ibnu Thabit mi ngi faatoo Barqa. Wa qiila, am nañu ne déedéet, Ifriqiya la faatoo. Ñaari wax yooyu nag soreewul, ndax Barqa ca réewu Afrique ya la nekk ba tey, te bu fekkee ne nee nañu mooy Libi. Ñenn ñi ma nga faatoo dëkk bu ñuy wax Antabulus. Barqa ak Antabulus yooyu yëpp daa bokk ci réew yi nga xam ne Amru ibnul As radiyallahu anhu moo ko ubbi ca jamonoom. Boo jàngee histoire danga ko romb. Ak dëkk bu ñuy wax Nufuusa, mi ngi noonu. Wa Salama, nee na sëñ bu ñuy wax Salamatu Ibnu Amr Ibnu al Akwa, moom nga xam ne mi ngi faatu atum 74 ca la gën a siiw. Baadiyan, moom moo mujj faatu ca baadiya ba, ca àll ba. Baadiya mooy foo xam ne àll la, nekkul ville, nekkul dëkk bu mag. Moom moo fu mujj faatu. Aw bi tiibata, tiiba mooy Tayba, wala ñu ne ca Tiiba al mukarrama ba di buñ teral fala faatoo moom Salamatu bnul Akwa. Aha, kon tabarakallahu, gis nga boroom téere bi noonu mu ñu tënkale. Mu mel na sax am na bayit wu ñu wala aw xabbu bayit wu ñu firiwut, te mooy wa qubida al hirmaasu bil yamaama, wa qubida al hirmaasu bil yamaama. Nee na sëriñ bu ñuy wax al hirmaas de moom mi ngi faatoo al yamaama. Loolu it siiw na. Al hirmaas nee nañ mi ngi fa yamaama. Wal ilmu inda Allah, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.